Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee Père Khadim. Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg.
Waaw.
Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen Waaw.
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom.
Waaw.
Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii.
Waaw.
Weddi gis bokku ci.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Waaye nag di masawu waa Yëmbal bu baax, di leen wax ne ñoom ndeysaan ñu baax la ñu, surtout lu ci mel ni Kanté moo kii chaque jour werante xuloo, waaye kii maanaam yorul xolu ki ñaan. Kanté fa nga nekk Yàlla nga fa jóge ñëw, yow maanaam réewoo, maanaam dañ la dugal si yenn yi rek, waaye yow réewoo, xol bu baax nga am, barki Sëñ Touba. Di masawu tamit Jig Jóob, Jig Jóob ñoo ngi koy masawu bu baax, di ko wax ne moom affaire yi gàccee ngalaama, di ko wax ne moom jàmm rek ak salaam, moom jàmm rek lay am, day wér léegi.
Am combat dem bëri ji. Barki sëñ Touba. Non.
Lan?
Boo kii Diop do dinaa ko seeti. Moom ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Diop léegi yow kii avocat kii na nan double dof. Yow loo ciy wax?
Non, dama kontaan quoi, mun moo mooy loolu. Mais di masawu kii Kanté, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fi mu nekk Yàlla gëne ko fekk jàmm quoi. Parce que loolu ñun yéene wuñu ko. Dégg la nag, dañ doon lam, parce que lam ji moom mooy loolu, bàyyiwuñ si dara. Parce que tamit dañ doon kii, dañ doon ñëw di maslaa di ñàkk. Moo tax lam ji laaj ñu ci woon maslaa. Gis nañ lépp nag, gis nañ ñi ñu bëgg, gis ñu ñu bañ. Mais lii la Yàlla na mën si ñun. Di ñaan Yàlla mu jig ñu quoi. Tey wax promoteur yi ñu gën a xaalis bi. Promoteur yi laay wax de. Kii bu bëriwaatee xaalis moo koy bëriloo ak ñi si kaw. Ñi ci kaw lañ soxla. Ñi ci kaw, guy gi. Guy gi. Dégg nañu ngay jàppale Diop doo naan ay yëmbal nga dëkk. Ñëwal ñu bëre. Ñun ñoo lay may xaalis nag. Promoteur bu bëgg suñu combat, doxal suñu combat guy gi. Ay millions nag lañ soxla, ay millions. Bu dul million bëriwuñ, ay millions lañ soxla. Wasalaam. Kontaan trop nag, dañoo kontaan Ci Mor billaahi.
Day daw rek, day daw rek. Day male rek. Soow mi naan nañ ko. Waay la. Billaay jàpp na si bu baax. Di masawu nag Cheikh Bouyo, maa ngi koy masawu bu baax, di masawu armée, sama rak, sama lépp. Billaay ñoo ngi koy masawu bu baax, di masawu Tafa Ndiane. Waaw, di leen wax ne làmb noonu la. Waaw, làmb noonu la, barki Sëñ Tuubaa. Aada ndam rek ci kaw sa kanam. Ñun Ndakaaru ñoo ko moom kese. Waaw, Ndakaaru ñoo ko moom kese, yaa tout. Amul dara nag, day daw rek, day daw rek. Loo xam lu la neex tey. Waaye nag félicité leen gars yi rek. Aywa, sama doom ndey ngi nii, kii lépp moom la. Lamb jëpp barki Sëñ Fallu moo ko bëree. Te wallaahi xansim laa liggéeyal bawol bawol yi. Na ngeen jàpp jëm ji ak Jóob ndaanaan, awa avocat bawol bawol, Assane Boy Thiaw. Na ngeen jàpp li ñett ñii. Ñii amuñu fay, ñii maanaam dañ leen di saaga. Seen yaay dañu dégg lu ne. Barke Sëñ Tuubaa ndax ngir ñun. Waaye nag di masawu waa yëmbal bu baax. Di leen wax ne ñoom ndeysaan ñu baax la ñu. Surtout lu ci mel ni Kanté moo kii chaque jour werante xuloo, waaye kii maanaam yorul xolu ki ñaan. Kanté fa nga nekk Yàlla nga fa jóge ñëw. Yow maanaam réewoo, maanaam dañ la dugal si yenn yi rek, waaye yow réewoo, xol bu baax nga am, barki Sëñ Tuubaa. Di masawu tamit Jig Jóob, Jig Jóob ñoo ngi koy masawu bu baax, di ko wax ne moom affaire yi gàccee ngàllaama, di ko wax ne moom jàmm rek ak salaam, moom jàmm rek lay am, day wér léegi am combat dem bëri ji, barki Sëñ Tuubaa. Non.
Lan?
Boo kii Jóob do dinaa ko seeti, moom ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Jóob léegi yow kii avocat kii na nan double dof, yow loo ciy wax?
Non, dama kontaan quoi, mun moo mooy loolu. Mais di masawu kii Kanté, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal fi mu nekk Yàlla gëne ko fekk jàmm quoi. Parce que loolu ñun yéene wuñu ko. Dégg la nag, dañ doon lam, parce que lam ji moom mooy loolu, bàyyiwuñ si dara. Parce que tamit dañ doon kii, dañ doon ñëw di maslaa di ñàkk. Moo tax lam ji laaj ñu ci woon maslaa. Gis nañ lépp nag, gis nañ ñi ñu bëgg, gis ñu ñu bañ. Mais lii la Yàlla na mën si ñun. Di ñaan Yàlla mu jig ñu quoi. Tey wax promoteur yi ñu gën a xaalis bi. Promoteur yi laay wax de. Kii bu bëriwaatee xaalis moo koy bëriloo ak ñi si kaw. Ñi ci kaw lañ soxla. Ñi ci kaw, guy gi. Guy gi. Dégg nañu ngay jàppale Diop doo naan ay yëmbal nga dëkk. Ñëwal ñu bëre. Ñun ñoo lay may xaalis nag. Promoteur bu bëgg suñu combat, doxal suñu combat guy gi. Ay millions nag lañ soxla, ay millions. Bu dul million bëriwuñ, ay millions lañ soxla. Wasalaam. Kontaan trop nag, dañoo kontaan Ci Mor billaahi.
Day daw rek, day daw rek. Day male rek. Soow mi naan nañ ko.